أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, moom borom bi subhaanahu wa taala, yal na nu Yàlla yendal noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci awwalu maa yajibu alal mukallaf, li njëkk a war ci mukallaf. Te ñuy jël li nga xam ne diine tere na ko mukallaf bi, mooy ihaanatul muslim wa sabbihi wa taxwiifihi fi gayri xaqi shar'i. Suñu diine yi di lislaam, Yàlla yónni ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu ñëw jàngal ñu ko, leeral ñu ko. Dafa tere ab jullit mu doya dil moroomu jullitam. Dafa tere ab jullit muy saaga mbokkam jullitam. Dafa tere ab jullit muy tiital mbokkum jullitam. Mbokk jullit yi, diine lislaam tere na ku saaga ab jullit. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci hadis yu wér yu leer, nee na saaga ab jullit kàccoor dong moo koy def. Sibaabul muslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na saaga jullit kàccoor moo koy def, wax ko wax ju ñaaw kàccoor moo koy def. Saay-saay bandi mooy tiim ab jullit di ko doyadil, di ko saaga ak di ko tiital. Mu nekk lu lislaam araamal, ijmaul umma, dañ ko araamal ñépp, mboolem xeet wi. Yemuñ ci sax araamal ko, dañu ne wa failuhu fasiqun kama axbara bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne kuy def loolu kàccoor nga, saay-saay nga, bandi nga, yow mi tiim ab julit di ko doyadil, di ko saaga, di ko xas ak di ko terroriser, di ko tiital. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku kàccoor mooy def loolu. Xeex ak jullit nag ci lu nekkul dëgg, kooku bandi dëgg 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 moo koy def. Nee na loolu sax day dem yóbbu jullit bi ba mu génne ko ci lislaam, génne ko ci lislaam comme ni ko hadis bi waxee. Looloo tax jullit ñi war a xoolaat seeni taxawaay, war a xoolaat seeni melokaan, wala jàngaat diine jii di lislaam, xool ana lan lañ ci war a def, lan lañ war a wax ak lan lañ war a def, lan lañ war a bàyyi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci hadisu Abdullah ibnu Mas'ud, mu ne sibaabul muslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. Xeex ak jullit kàccoor moo koy def. Mu ne xeex saaga jullit kàccoor moo koy def. Mu ne ku xeex ak moom nag ban yéeféer nga. Kàccoor mooy saaga jullit, yéeféer mooy xeex ak jullit. Hadis bi mbokk yi, suñ ko doon jàngat ba ca jiitu ci jàngat yi mooy lislaam araamal na, ñaawal na taxawaay bii, te mooy saaga waate. Lan mooy saaga? Mooy nga wax lu jaaduwut ci derub jullit wala jëm ci jullit ci loo xam ne kàddu gu ñaaw la, ku ko dégg na cam. Moo xam ci kanamam nga ko wax, moo xam ci ginnaawam nga ko wax. Lan mooy kàccoore? Mooy génn ci yoon wi nga xam ne moom nga waroon a jaar, danga waroon a topp Yàlla, nga génn ci, kàccoor nga. Lan mooy kéeféer?
Mooy xeex ak ab jullit, yëkkatil ko ngànnaay, tëkku ko, tiital ko, xoqatal ko. Loolu moom mooy mbir moomu. Hadis bi tegtale tegtal bu rëy bu màgg, jàngale jullit dafa war a yar làmmiñam ba ay saaga du ci génn, ay xaste du ci génn, wax ju ñaaw du ci génn, wax ju safaan du ci génn. Jullit dafa war a yar làmmiñam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën a yées ci jullit ñi mooy ki saaga ndeyam wala mu saaga baayam. Saxaaba yi ne ko yaa rasulallah, ndax nit dina jàkkaarloo ak ndeyam ak baayam di saaga? Mu ne waaw. Ñu ne ko loolu nu muy nekkee? Mu ne boo saagaa nit mu fayu, yow yaa saagalu sa ndey ak sa baay. Kon doomu ndey yi, jot na tey ñu xool suñuy comportement, suñuy melokaan. Jot nañu xoolaat suñuy jëf ak suñuy wax. Lislaam du mbubu kese, lislaam aw dundin la boo xamante ne nit ki da koy dund, jikko jeeg melokaan beeg comportement bi lépp doog a ñëw. Waaye ci ñun tey li ëpp ci ñun turu lislaam kese lañ am. Waaw, wala turu boo amul turu lislaam bi nga yor lenn ci melokaanu lislaam. Am naa sikkim, wala sol naa yére sàngam, wala am naa muuru naa, wala kaalawu naa, wala maa ngi soccu. Yooyu ci ay melokaanu lislaam la, ndax jullit moo koy def. Waaye ndax tekki na ne tekki nga ne baax nga soo defee loolu, tekki nga ne jub nga. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsaamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na Yàlla du xool seen melokaan yi ak seen jëmm yi. Yàlla du xool melokaan yi ak jëmm yi, Yàlla xol bi lay xool ak jëf yi. Kon mbokk yi, foog ñu raxas xol yi, ndax liy gémmiñ ñi di génn ci xol yi lay jógee. Ki tiim ab jullit di ko doyadil, wala di ko saaga, wala di ko xas, wala di ko terroriser, kooku ci xolam la ko jëlee. Moo tax foog ñu defar xol yi. Suñ defaree xol yi ba pare nag, làmmiñ yi doog a baax, parce que lii génn ci làmmiñ bi ci xol bi la koy tibbee. Doomu ndey yi, mbokki jullit yi, nañu xoolaat sunu bopp, xoolaat sunuy melokaan, xoolaat sunuy jëf, yaraat sunuy jikko. Di nga tiim ko, di nga gis ku tiim soxnaam di ko saaga, tiim ay doomam di leen saaga, tiim ndeyam di ko saaga, tiim baayam di ko saaga. Nga gis ku tiim baayam di ko saaga, nga gis ku tiim ndeyam ji ko jur di ko saaga, di ko daggal ay saaga ndey. Nga gis ku jur doom tiim ko di ko daggal ay saaga ndey. Nga gis ku tiim doomam di ko saaga te jabaram a ngi ci biir néeg bi. Yow sa nangamu ndey te yaayam a ngi lay dégg, koo saaga? Bu yaayam melee ne yow génn ne la yow tamit sa nangam, kurpeñ yi jóg, seytaane dugg, nga gaañ ko wala mu gaañ la. Xale yi dugg ci, ñu ne xale yaa ngay dóor seen baay, kër ga tas. Lan moo tax xale yi dóor seen yaay? Parce que seen baay moo saaga seen yaay, seen yaay fayu. Loolu chaque jour nga koy dégg tey ci Sénégal. Lu ko waral mooy làmmiñ yu ñaaw, làmmiñ yu bon. Looloo tax li war mu kàllaf mooy mu wattu làmmiñ, xifzu lisaanihi, wattu làmmiñam. Mbokk yi, làmmiñ balu fetal la, làmmiñ kënu la, kënu su nee bëm bomb bu tàkk la. Su fekkee du lu baax rek, taal na am réew. Gis ngeen tey ci àddina bi nit ñaa ngi xeex ak France. Lu ko waral? Parce que seen président moo taxaw wax ci yonent bi wax ju ñaaw. Loolu lan la ko jëfe? Làmmiñam. Làmmiñ day indi, day taal àddina, làmmiñ day yàq. Looloo tax ñu war a yar làmmiñ yi. Nit ki bu buggee baax na yar làmmiñam. Nit ki bu buggee defaru na defar làmmiñam. Wallahi bu làmmiñ yi defaroo, sunu dund defaru. Wallahi bu làmmiñ yi baaxee, sunu kër yi baax, sunu jikko yi baax, suñu melokaan baax, suñu yar baax, lépp baax. Nañ defar làmmiñ rek. Waa ji ba mu bëggee yonent bi alayhi salaatu salaam, ba mu bëggee waa ji bàyyi naan sàngara, da ko ne bàyyil fen.
Waa ji rus naa génn dem naani. Su ko yonent bi ne foo demoon, mu ne ko dama naani woon, gàcce la. Te su ko nee dama doxi woon beneen soxla te da doon naani, kon day fen. Foofu la waa ji jaar bàyyi fen, bàyyi naan. Gis nga kon doomu ndey yi, mbokki jullit yi, suñu darsu tey mooy araam na cib jullit mu doyadil mbokk jullitam, wala mu koy saaga, wala mu koy tiital lu àndul ak benn àqi sharia, lu àndul ak benn àqi lislaam. Ñu ngi jégglu kàddu yi. In aratu illa al islaaha mastataatu, ma tawfiqi billah illa billah. Bëgguñu lu dul yéwénal ak baaxal, waaye mbaaxal ak yéwénal ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.